Mënoo kaa boole koor, kooku it sariya daf lay may nga dagg. Ba léegi xeeti jabet, jabet nag moo xam type 1 la, am na jabet bu ñuy wax type 1 wala type 2. Jabet yooyu bépp boo xam ne dal na la si, boobaa sariya mën na laa may nga dagg bu nekkee ne boo ko boolee koor daf lay lor. Wala feebar bu ñuy wax tuberculose, moom it bu la dalee it sariya mën na laa may nga dagg bu nekkee ne mënoo kaa boole koor. Kon yooyu ay xeeti feebar la bu dul ay sibiru yi yoo xam ne bu la dalee, bu nekkee ne mënoo kaa boole koor, kooku sariya mën na laa may nga dagg saa nga woor. Waaye mbokk yi, koor num amee njëriñ si wàllum sariya wala num amee njëriñ si doomu aadama bu ëllëgee yomal xiyaam, nga xam ne koor googu noonu dana ko jëriñ, noonu la amee njëriñ si wér ak doomu aadama. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa suumu tasuumu, woor leen ngir ngeen wér. Ndaxte woor, nit ki booy woor, woor gi ngay woor noonu dana tax sa jëmmu nga am wér gi yaram. Waaye nit ki booy oor, woor go ngay oor dana tax sa bët bu naq di woon, woor gi ngay woor dana tax sa bët daal di gën di leer. Waaye say nopp sax même bu taxoon dana tax say nopp di gën di mën a dégg. Wala tey nga amoon tension boo xam ne day yéeg, booy oor, koor googu noonu mën na laa dimbaloo ba sa tension normal. Waaye koor yamul si loolu. Tey ki nga xam ne it, waaye koor yamul si loolu. Tey ni ki deret boo xam ne dafa am ay tilim tilim, booy oor, koor googu noonu ngay oor dana raxas sa deret ba sa deret nekk ba nga xam ne balaa ngay génn sa koor gi sa deret dafay daal di set wecc ba nga mën a mucc si feebar yoo xam ne feebar yu bari la. Waaye koor danay tax ki nga xam ne day oor, koor googu na ngay oor dana nooyal sa der. Loolu mooy waral bu sa der bi nooyee sa pax yi, ndaxte yaram doomu aadama dafa am ay pax-pax, pax yooyu nag mën naa fat. Koor googu ngay oor na mooy tax ba sa der bi nooy. Léeg-léeg mooy waral boo dogee ñaq gi ngay ñaq noonu, loolu yëpp ay jàngoro la yoo xam ne dafay génn sa yaram, te loolu yëpp njëriñoo koor la. Waaye ki nga xam ne tey yor na jëmm joo xam ne jëmm ji jékku doya la, booy oor sa poids bi nga xam ne moo nga amoon, nga xam ne mën na laa lor si lu bëree bëri, nga xam ne mën naa doon feebar, mën naa doon lu bëree bëri, booy oor poids boobu noonu mën naa wàññeeku. Waaye koor, ki nga xam ne day oor tey feebar yi nga xam ne day jàpp xol, booy oor Yàlla mën na laa dimbale ba feebar yooyu yëpp nga mucc ci. Ndaxte doomu aadama bi booy sax di lekk, lekk gi ngay lekk noonu toujours sa xol bi dafay liggéey. Léegi nag coono googu noonu mooy jàpp xol bi dam ba indil la ay feebar, ay jafe-jafe yoo xam ne jafe-jafe yu bari bari la. Léegi nag bu nekkee ne yaa ngi oor, xol bi boobaa dana noppalu, noppalu googu noonu muy noppalu mooy tax feebar yu bëree bëri nga mën si mucc. Kon koor nekkul na rek dafa ñëw ngir ñi jëlee fi tiyaaba rek, déedéet. Waaye koor dafa ñëw ngir rek saafara yi suñu jëmm yi, ngir rek saafara su jàngoro yi nekk si ñun. Ndax tey ñi nekkul jullit bari na si ñoo xam ne kenn santu leen koor, waaye terewul ne léeg-léeg ñu jël benn semaine ñu ne dañ koy oor ngir xam njëriñ goo xam ne moom moo nekk si koor. Lii nga xam ne koor daf koy def su doomu aadama bi, moo tax borom xam-xam yi ñu ne képp koo xam ne yaa ngi oor, boo bëggee gudd fan, del bëri li ngay oor, ndaxte booy oor boobaa mën nga am fan boo xam ne fan bu gudd la. Mbokk yi, weeru koor nag waxuñ ne weeru koor day ñëw rek ñu ne weeru koor weeru lekk la, lekk yu neex yeeg nangam a nangam, déedéet. Bëri na koo xam ne weeru koor bi daf kaa waroon a wéral, waaye buy génn si weeru koor ay feebar la si jëlee. Lan moo tax booy dog xeeti lekk ku nekk nga jël lekk? Déedéet, doomu aadama sa dund danga kaa war a régler. Nit ki booy dog am na yu ñu bëgg nga dogee ko. Nit ki tey jëlal lu mel ni tàndarma nga dogee ko. Tàndarma boobu noonu dana am lu njeexital yu bëri yoo xam ne dana ko def si sa wér gi yaram. Waaye bokk na si boo nekkoon bërëm ba di naqari, tàndarma boobu koy dogee Yàlla dana si baasu ba leeral say bët. Wala nga dogee lu mel ni meew wala loo xam ne nekkul luy lor xeet googu, loolu boo ko dogee baax na, wala mburu wala laax yooyu boo koy dogee moom moo gën. Te nit ki boo dog dogal si lu oyof, nga xam ne da nga toog 2 waxtu doog a reer, waaye lekk gi toog ko di ko enchaîné, di ko enchaîné, jël ceeb bi bàyyi ko su mburu mi dam ci ceeb bi di ko enchaîné, loolu yëpp ay jàngoro loolay indi. Ba léegi wàllum xëdd yi neen si bàyyi xel, moom it am na yoo xam ne it war nañ ko di ko wëttandiku, nit ki yu am ay pat wala yu diwlin, yooyu yëpp daf lay lor yow doomu aadama bi si jamono joo xam ne yaa ngi koy xëddee te doo ko yëg. Loolu mbokk yi neen si bàyyi xel bu baax. Waaye nag am na loo xam ne it ñu ngi jublu si koor, il faut que it donte waxtu bi mu ngi jege si, danañ si junj tuuti muy lu demee ni koor kañ lay war. Koor nag kañ lay war, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom moo ko jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax mu ne bu ñuy séentu weer wala weeru koor kañ lay war, da wax mu ne suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi fa in quma aleykum fakmilu iddata saabaan salaasina yawman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey jii da wax, fekkee tey ñu ngi si 29, bu nekkee tey si la nekk, da wax na tey neen séentu, neen séentu weer. Biñ séentoo gis, suba dañuy oor. Bu nekkee ne nag gisuñ, ñu mottali 30 fan. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Bu ngeen séentoo gis, bu asamaan si niisee, ngeen séentu gisul, ngeen séentu gis, suba da ngeen di oor. Boo leen gisul nag, mottali leen 30 fan. Waxul nag ñu luññeti weer bi fan la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li nga xam ne moom la jàngale. Ba léegi tey ñi nga xam ne bokkuñ embellissement géographique, ñooy ñoo xam ne suñ jaaw yi sax bokkuñ, ñooñu it mënuñ basé wu si ñoom. Ku si nekk yaa ngi basé wu si sa embellissement géographique, si ngay basé wu di si oor, di si dagg. Ndaxte loolu dafa am si jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne mi ngi bàyyi ko Saam, bu mu bàyyi ko Saam ñëw Màkk, te moom ñoom ñoo njëkkoon a oor, ñoo njëkkoon a gis weer bi. Bi mu ñëw Màkk, waa Màkk ñoom tey ñoom waa Màkk ñoom ñu ngi ooroon dimanche, waa Saam ñu ngi ooroon samedi. Bu mu ñëwee Màkka, mu wax Ibnu Abbas, mooy borom xam-xam bi nga xam ne képp kenn weeratul xam-xamam, te mu bokk ni sahaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko ñun de tey jii leen war a dagg, ndaxte ñun ñu ngi ooroon, ñu ngi gisoon weer bi bisu samedi leen ooroon. Ibnu Abbas ne ko ñun de ñun bisu dimanche leen ooroon. Mu ne ko yow moom bay dagg nga dagg, waaye ñun duñ dagg, ñun il faut que dañuy gis weer moo ñuy tax a dagg, wala weer bi mat 30 fan. Kon loolu it neen si bàyyi xel. Ku si nekk daal fi nga tënku si say jaawa, foofu moom nga mën a baasiwu. Ndaxte tey jii am na ñoo xam ne tey seen tàkkusaan war na leen, te ñun tàkkusaan war a guñ. Am na ñoo xam ne tey timis war na leen, te ñun timis war a guñ. Koor it noonu la. Am na ñoo xam ne tey suba koor mën na leen war, te ñun koor duñu war a guñ. Kon loolu it neen si bàyyi xel bu baax. Koor nag séentu bu njëkk bu ko kenn gisee rek dañuy oor, bu nekkee jullit la. Ndaxte jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn axraabi bu ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko man de gis naa weer bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko gëm nga Yàlla? Waa ji ne ko waaw waaw, seede naa ne Yàlla kenn la, Yonent Yàlla Muhammad Yàllaa ko yónni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Bilaal, mu ne ko waxal nit ñi ëllëg dañuy oor. Waaye nag tey lu bëri tey mooy tey nit ki kenn day gis weer bi nga ne sama kër sëriñ laa xaar ba xam ñoom gis nañ ko wala déet. Tey Sénégal nag lu ëpp bëri lu ko yàq loolu la. Kenn waxul na ñu xoolal sëriñ, taalibe boo gisee weer sa sëriñ dafa war a oor. Ndaxte sàmm moo ko gisoon, sàmm moo gisoon weer, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor. Booy laaj, laajteel kenn moo gis weer bi rek, waaye bu laajte waa nangam gis nañ ko, waa nangam gisuñ ko, déedéet. Foofu kenn du fu baase wu si woor. Kon loolu neen si bàyyi xel, neen si bàyyi xel bu baax a baax. Diina Yàllaa ko rëddal boppam, sant kenn mu rëddal ko ko, moom suñu borom subhanahu wa taala moo am nuñ ko Tëralee képp ku jaar si yoon boobu la neexee nga topp ko, ku ci jaaru nag moom bul ko topp. Kon in uridu illa islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.